Nous écoutons le Messie du département de Keur Massar. Monsieur le grand maire, vous avez la parole.
Kàddu gi du gudd ndax émotion, kàddu gi du gudd ndax gan yi ñu am. Je pense que bi Yëmbal dee Yëmbal ba léegi, yéen a ngi soog a gis lu mel ni benn podium, ñeenti maire taxaw ci, président conseil départemental taxaw ci, ñaari futur député taxaw ci, ci kàttanu sunu borom, responsable département bi yépp taxaw ci. Je pense que loolu yombul woon ci Yëmbal. Moo tax ma bëgg a gërëm, nuyu, ziyaara bu baax kilifa gi nga xamante ni mooy kilifa kilifa yi ci biir Yewwi Askan Wi, muy Seyid Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum. Seyid Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum dafa feral samay ranxooñ bi mu mettee, moom laa gis. Bi nit ñi bëggee jaaxle, moom laa gis. Bi ñu naree fakkastalu, moom laa gis. Bi ma Macky Sall di xeex, sëñ Moustapha laa gis. Bi ma sama frère Karim Wade di xeex, sëñ Moustapha laa gis. Bi muy gis ni sama place a ngi ci Yewwi Askan Wi, boobu Yewwi Askan Wi taxawagul woon. Bi muy joxe ndigal pour ñu jàppale ma ci élection locale yi, boobu jàpp bu ñu woon datu élection. Mu boole ma ak ay jëmm yu am solo. Président Babacar Gueye, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. Président Babacar Fall, sama premier adjoint, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. Di gërëm bu baax ñi nga xamante ni ñoo yor daayira Moustarchidine wala Moustarchidaat fii ci Yëmbal. Sëriñ bi dañu leen partout au Sénégal mën nañu demal suñu bopp ba mu des Yeumbeul Sud. Boobu bi mu koy wax, Yewwi Askan Wi taxawagul woon. Ñoom ñu commencé di def seeni mbir, jël Yeumbeul Sud di jagleel ko Bara Gaye. Yewwi Askan Wi taxaw, ñu indi soutien wu pur, dugal Bara Gaye ci Yewwi Askan Wi. Waaye Yewwi Askan Wi nekk ay gor. Président Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla suturaal, yàlla na ko Yàlla may wér-gi-yaram, yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Président Khalifa Sall sàmm, yàlla na ko Yàlla suturaal, yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Président Déthié Fall, président Malick Gakou, yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla na leen Yàlla suturaal. Président Cheikh Tidiane Dièye, présidente Aïda Mbodj, yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla na leen Yàlla suturaal. Président Guirassy, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla suturaal. Sama papa Abdoulaye Wade, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla guddal fanam. Yewwi Askan Wi, bu fekkoon Serigne Moustapha dafa wax ni jàppale leen Bara Gaye, ñu bañ, doon na jafe trop, mais dañu accepté loolu. Ñu ñëw, Amadou Hott jël 773 millions, maanaam 700 millions, Ak 74 ci ay millions dugal ko Yëmbal Sud ngir foqati maire bi ci sama loxo. Yéen waa Yëmbal, yéen a taxaw, awma seen fay. Yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na leen Yàlla suturaal, yàlla na leen Yàlla sàmm. Keroog bi ma ko gañee ci guddi gi, daf ma woo, jotuma. Le lendemain mu rappelé ma ni ma: "Bara Gaye, da nga am ay jinne." Ma ne ko: "Da nga xamul ku ànd ak nitu Yàlla. Borom nitu Yàlla soxlawul ay jinne. Li la duma mi ngi jóge ci Yëmbal gii, du ay jinne ñoo la duma." Yàlla dogal, Yàlla dogal, Yàlla dogal, comme ni ko Bilal waxee, ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd. Yewwi Askan Wi dañu am kilifa, moo tax barke boobu landi ba ci Kër Massar. Ñu gañe Yëmbal Nord, suma grand frère Babacar Ndaw nekk fa. Ñu gañe Kër Massar Nord, suma jeune frère de valeur Adama Sarr nekk fa. Ñu gañe Jaxaay Parcelles, sama grand frère Diané nekk fa. Ñu gañe Kër Massar Sud, le golden boy, le grand Bilal nekk fa. Ñu gañe Kër Massar le sage nekk fa. Ñu gañe Yëmbal Sud, votre serviteur des fi, des fi. Et bi ma fiy des, Yàlla dafa dogal 2021 ñu takkal ma ndombal tànk meilleur maire du Sénégal. Et biñ may takkal ndombal tànk loolu, ki nga xamante ni moom la Babacar Gueye remplacé, muy Daouda Ndiaye, mi ngi goor ci budget wu 1 milliard 500, xamul lu mu ciy liggéey. Moustapha Mbeng mi ngi nekk député maire, goor ci budget wu 2 milliards, xamul lu mu ciy liggéey. Te ñu ànd ak Macky Sall. Moo tax ñun ñi nekk opposition, sama xel dafay dal, parce que dama xam ni dinañu roy ci man et jàpp naa ni danañu def lu raw li ma def, ndax yéene baa ngi fi, am naa ko, te dinaa leen wax fi ñuy jaar ba def ko, parce que nag le soleil brille pour tout le monde. Bi ñu may fal meilleur maire du Sénégal boobu, ñi ànd ak Macky Sall ñu ngi traîner derrière moi lu sore sori ci ginnaaw. Donc askanu Yëmbal, askanu Kër Massar, askanu Parcelles, askanu Malika, juumoo leen d'avoir porté votre choix ci jeunes yi nga xamante ni c'est des intellectuels, ay taalibe lañ, xam nañu dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, bëgg lu baax, bëgg a def lu baax. Juumoo leen bi ngeen leen fale ak ni ngeen leen fale. 42 % des voix ngeen ñu jagleeloon ci élection locale yi. Sunu mbokk waa Wàllu yi am 8,43 %. Bougane Gueye Dany mi fi dugg démb ñëw jàppale ñu amoon 10 %. Sunu jigéen Ndeye Soukeye Gueye amoon 10 %. Ku ne xam na ni élection wu ginnaaw suba yi, bu ñu amul 65 %, ñun la neex. Benno Bokk Yaakaar daanu na bu yàgg, te ñoom ñoo la gën a xam ni ñoom daanu na bu yàgg. 75 % yi, dama leen may 5 yi. Waxoon naa la ko Bilal, 100 boo jël, ku ne xam na ni sondage yi loolu la génnee. 100 boo jël fii ci Kër Massar, sondage yaa ngi génnee 63 ak lu tomb ñaari point. Jàpp leen chiffre boobu. Du fii laa taxawoon wax leen ko ci local yi. Incha Allah jàpp leen chiffre boobu. Donc la chose est déjà pliée ci kàttanu sunu Borom, comme ni ko Bilal waxee, comme ni ko les autres maires waxee. Incha Allahu rabbi di ngeen ñëwaat fii à partir de 22 heures, ñu ànd jubilé, dox ni jaar dem ba Jaxaay, en passant par Yëmbal Nord, Malika, Kër Massar Nord, Kër Massar Sud, incha Allah. Et yéen waa Yëmbal, ma leen di jéggulu bu baax a baax. Bi nga xamante ni campagne bi commencé na ba léegi, benn fan laa fi def ak tey jii ci campagne yu 21 fan. Waaye nag Dañ ñoo sagal, département bi ñoo ñu sagal. Dañu nekk benn candidat bu góor bu ñu waroon a tànn muy titulaire. Ñoom ñii ñëpp ñu mérité ko, mais ñu jël li nga xamante ni mooy cër bi, solal ma ko, ma dëkk Yëmbal Sud. Donc waa Yëmbal ñoo waroon a ñàkk gis ma. Heureusement bi ngeen comprendre loolu, ma bàyyi fi Babacar Fall muy coordonné Yewwi ak Wallu, ma bàyyi fi Abdoulaye Sagna, sama directeur de cabinet, bàyyi fi Marème Sylla, sama deuxième adjointe au maire, bàyyi fi Ami Diop, sama adjointe au maire, bàyyi fi Aminata Sall, sama adjointe au maire, bàyyi fi Correa, sama adjoint au maire, bàyyi fi am Abi Ndiaye, sama adjoint au maire, bàyyi fi Ousseynou Fall, sama adjoint au maire. Ngeen doyloo loolu, bàyyi fi Massamba Niang Joni. Ngeen doyloo ñooñu. Fu ngeen jaar ñu ne leen jarul Bara Gaye di fi teg tànkam, ndax cër bi nga xamante ni moom la ko waa département de Kër Massar cërale. Donc maa ngi leen di jéggulu ci ñàkk gis gi ngeen ma ñàkk gis. Waa Farba, awma seen fay. Gis naa ni ngeen ma jàppale bi nga xamante ni maa ngi réaliser lii nga xamante ni mooy le premier jet d'eau fii ci banlieue wu Dakar. Ma réaliser leen ko fii ci place publique Baye Modou Aram Diop. Ngeen jàppale ma ci liggéey. Ma bëggoon ko inaugurer il y a quelques jours, ndox mi ñëw, ñu soxla ma ci département bi, aw ma jot ba tax inauguré wu ma ko. Xam naa ni incha Allah danañu ko inaugurer fii ak bu ñu defee élection yi, balaa ñoo génn semaine boobu, ñu invité ñëpp, inauguré ko, dindi plaque bi, ndax place publique bii nga xamante ni def na 1200 mètres carrés ak terrain basket boo xamante ni gisuñu ko fenn fii ci Ndakaaru, ak jet d'eau boo xamante ni jàppoon nañ ni ci dëkk yu développé yi rek ngay dem di gis ay place publique ñu leen di defal ay jet d'eau. Ñun ñu indi leen ko fii ci Farba, tuddee ko nag koo xamante ni da di kilifa Farba, muy le premier délégué de quartier Baye Modou Aram Diop. Moom la ñuy tuddee place publique boobu. Lépp pare na. Donc incha Allah, chers collègues, monsieur le président, danañu leen invité suñu dee teppi li nga xamante ni mooy plaque boobu. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Une fois à l'Assemblée nationale, vous pourrez compter sur moi. Une fois à l'Assemblée nationale, Keur Massar peut compter sur moi. Une fois à l'Assemblée nationale, le Sénégal peut compter sur moi. Maam bi ji Sadji wax na ko léegi, bi ma waree nekk ministre ci kàttanu sunu Borom, le président Abdoulaye Wade avait décrété bi may am 29 ans. Bi ma amee 35 ans, Yàlla dogal ci man ndombal tànku maire. Ma dem ba am lu doy waar loo xam ni ñu ko am bëriwul, muy deuxième mandat. Mënoon naa ni Yàlla deseelatuma dara. Donc ci politique, benn expérience moo ma dese, muy expérience parlementaire. Tey loolu ngeen ma bëggal, yéen ak suma frère Moustapha Marena. Gis naa jàppale bi ngeen jàpp. Dañu nekk benn loxo, nekk ci département bu doy waar. Nit ñi mën nañu bañ a jàppale, mais du kenn ci yéen ku ma xaar ci wàllu xaalis. Waxoo leen ma: "Bara, yow yaay candidat bi indi carburant." Waxoo leen ma: "Bara, yow yaay candidat bi defaral spécimen yi." Ba ci mon frère Alioune Badara Seck defar 20 000 spécimen, ñëw jox ñu ko, mën a député Fat Sow nit ñi mooy contribution. Adama Sarr jël xaalisam, Bilal génne oto yi mu am lépp. Président démb dañuy yàq otoom parce que ñun ñëpp ci kawam lañ toog. Babacar Ndaw jël xaalisam dugal ci, ba ci xaalisu ñi nga xamante ni mooy li ñu war a toggalee suñu siégeants yi, bureau de vote yi. Dégg naa ñu ne Bara Gaye dañ ko koy noppal, ñoom ñoo koy jël en charge. Après suñu paree, ñu jéem a xool xale yi nan lañ leen di motiver, parce que loolu lu am solo la. Loolu maa ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen sant. Suñu duggee Assemblée nationale, du ma fàtte jëf jooju ngeen jëf. Su ma duggee Assemblée nationale, dinaa xool xale yi doon dawee Kër Massar ba Yëmbal, comme l'a dit monsieur le président. Su ma duggee Kër Massar, dinaa xool bët yi ma doon xool te yaakaar ci man ni sama plaidoyer war na mën a régler ay problème mu département de Kër Massar. Su ma duggee Assemblée nationale, du ma nekk député buy tàcc, du ma nekk député buy nelaw.
Du ma nekk député buy absenté, du ma nekk député buy laaj lan la président Macky Sall bëgg pour ñu def ko. Damay nekk député boo xamante ni lan la waa département de Kër Massar bëgg ma def ko, loolu laay nekk. Ku dara fees sa bët, mën nga nekk député buy nelaw ak i tàcc. Démb dama dem Mbëbës di waxtaan ak ñoom. Dama dugg ci ndekete foofu am na 2000 nit yu fay dëkk, xale yi di fa juddoo, ñu leen fay ngénte. Lan lañ ma wax? Dañu ma seen mbooloo mi daw ni kii kan la? Su dee candidat Benno Bokk Yaakaar dañ koy rey, na génn ci biti. Ñu ne leen candidat Yewwi Askan Wi. Biñ ne Bara Gaye, dañ ma doon fokk di ma xëcc di ma dugal ci biir. 10 minutes laa fa bëggoon def parce que boobu président Babacar Gueye mu ngi may xaar. 2 heures de temps laa fa def, waxtaan ak ñoom ci yenn difficultés yi. Ñun département de Kër Massar mérité nañ leneen lu dul Mbëbës. Ñun département de Kër Massar mérité nañ leneen lu dul insécurité bi nekk ci fii. Ñun département de Kër Massar mérité nañ suñuy jigéen ñu leen di finance, financement bu décent. Ñun département de Kër Massar mérité nañ suñuy ndaw di liggéey. Ñun département de Kër Massar mérité nañ ñu am ay tali yu baax. Chers collègues, monsieur le maire, monsieur le président, bu leen kenn diaboliser. Lii di mbënd mi, seen yoon nekku ci. Inondation yi xew ci dëkk bi du seen prérogative, yéen seen yoon nekku ci. État central moo ko war a régler. Macky Sall moo jàkkaarloog ñun waa département de Kër Massar ni dugal na 766 milliards, maanaam 760 milliards ak 60 milliards ak 6 milliards ci mbënn mi pour régler ko. Waxi kese, naxi kese, sosi neen. Tey ngeen ñëw falu, waa APR daas fanaanal dem jënd seeni moto pompe yoo xamante ni matul sax 100 mètres cubes par minute, di sonal nit ñi, jiitu nit ñi ci ndox mi, di jéem a yàq deru maire yi. Bu kenn yàq seen der parce que ce n'est pas votre prérogative. Lii nga xamante ni mooy wàllu voirie, du wàllu tali, du prérogative bu maire. Li nga xamante ni mooy wàllu mbënn du prérogative bu maire. Li nga xamante ni mooy wàllu emploi des jeunes, yoonu maire nekku ci. Li nga xamante ni mooy wàllu financement des femmes, yoonu maire yi nekku ci. Maire yi juróom-ñeenti domaine de compétence la ñu ñu dénk. État su bëggoon ñu def lu ëpp moom li muy def ci wàllu mbënd, ci wàllu voirie, ci wàllu tali, nañu dénk compétence yooyu, mu xam ne ñun ñoo ko dàq liggéey. Parce que marché boo xamante ni soo demee négocier ji ko ci kaw, suñ la joxee 70 milliards, lekk nga 7 milliards yi. Yow ministre de l'Économie et de la Coopération, nga ñëw indi 69 milliards alors que 70 milliards lañ la signal, ñëw jox ko ministère bi yore en charge des infrastructures, mu passé marché am 69 milliards, mu ne da ciy lekk 7 milliards parce que 10 % la ciy laaj. Lan moo ciy des? Mu ko tuur ba pare, dara mënatuma jommal man. Gouvernement Souleymane Ndéné Ndiaye bu 2012, ñaari ministre de la République ñoo ci demagul ci Macky Sall, muy Karim Meïssa Wade te sañu ta dem ndax Ablaye Wade baayam, ak Bara Gaye ñiy jàkkaarloog yéen. Ñaari ñooñu ñoo demagul. Wade tuur samay bët ba pare. Man j'étais avec ce grand homme Abdoulaye Wade quand Macky Sall disait: «Ne touchez pas à notre constitution, non au troisième mandat.» Macky Sall moo doon wax loolu. Tey nga ñëw, ñu jox la benn nga def juróom-ñaar, ñu joxaat la beneen nga def juróom, muy 12. Mais soo nee doyaloo, ñu jàpp sa loxo damm ko. Gis nga suñu ko imposé cohabitation bi tax ñoom ñuy tiit bay wax naan bu ñu amee cohabitation war nañu mën a tas Assemblée nationale. Ñàkk a xam la. Assemblée nationale, bala nga koo mën a tas, foog mu am 2 at nga soog koo mën a tas. En attendant que 2 at yooyu di egsi, Macky Sall dañ naan ko plier say bagage nga dem sa yoon. Non au troisième mandat pour Macky Sall. Non à la troisième candidature pour Macky Sall. Du fi am. Na seet ku ko doy ci waa couleur kakaam yooyu, waa Benno Bokk Yaakaar, na seet ku ko ci doy. Waa Kafaar nga xamante ni docteur Seydou Diallo nee na ma léegi Baygon mooy solution bi. Nee na waxatul bopp fas bi, fas du lekk la ngooñ, fas dañ koy dóor.
Moo génne woon slogan boobu, nee na Baygon mooy seen solution. Na seet ku ko doy ci waa Baygon, waa Mbóot, waa xawma lan, mu seet kan mooy nekk candidat et mu permettre ñu ñun, dans le cadre de Yewwi Askan Wi, ñu am sunu président de la République en 2024 pour transformer incha Allah le Sénégal, parce que Yewwi Askan Wi war na leen a doy ay xale yoo xamante ni dañu bëgg Sénégal, gëm réew mi. Ñoom ñoo nekk ci Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo gëm Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo gëm Sénégal. Ngeen jàppale leen. Donc leneen li nga xamante ni moom moo ci des muy ginnaaw suba mën na taw, ndax consulté nañ météo, y a 50 % de chance pour mu taw. Mais jàpp naa ne Yewwi Askan Wi, li seen particularité mooy ay ndaw yu sawar ñoo ci ëpp, waruñoo tere génn. Heureusement carte électeurs yi du yàq ndax plastique la. Nañu génn, nañu voté ji, nañu sécuriser vote. Tey waa APR bu ñu amoon jom fii ci Yeumbeul Sud, monsieur le maire Adama Sarr, dañuy wax rek ni non, président Macky Sall roccil suñu liste, ndax Yeumbeul Sud bi mu ñàkkee collège, ma ñaan ko ministère de l'éducation, monsieur le maire Bilal, monsieur le ministre bañ, dama ko tabaxal sama bopp, tuddee ko imam Mouhamadou Sakhir Gueye. Ma ñaan leen lycée, ñu bañ, parce que Yeumbeul Sud n'avait pas de lycée, n'avait pas de collège. Ñu bañ, ma tabaxal ko sama bopp, tuddee ko imam Mouhamadou Sakhir Gueye. Collège boobu, yéen waa Afia, foofu ngeen war a voté ginnaaw suba. Xanaa loolu mooy gàcce Macky Sall, loolu mooy gàcce Macky Sall. Ñu ñàkk poste de police, ma ñaan leen ko, ñu bañ, ma wuti partenaire mu tabax ko, ma équipé ko à coût de 35 millions de francs CFA, ba pare teg deuxième niveau ci kaw. Tey jii nii ma leen di waxal yéen, monsieur le maire Babacar Ndaw, chers collègues, les Yeumbeullois n'ont plus besoin d'aller jusqu'à Guédiawaye pour déposer carte d'identité. Fii la ñu koy déposer, ci Thiaroye Kaw gii. Loolu gàcce war na lay waa affaire. Tey su ma gisee ñuy dugg ci kër yi di joxe xaalis naan non, dañu bëgg président am majorité Assemblée nationale, ñu war fa yóbbu Assome Diatta pour mu ñuy défendre. Te Assome, li ngeen ci xamul, Assome ne veut pas être député, bëggul nekk député te mënut a nekk député, ndax législation Sénégal moo wax ni mënuloo nekk ministre, nekk député à la fois. Donc Assome tey bu ñu juumoon maara day taali fakkastalu ba liste Bennoo jàll, Assome le 1er octobre bi ñuy installé 14e législature, ci la Assome Diatta di démissionné. Kan moo war a ñëw remplaçant? Nu mu tudd? Wali Mata Ndoye. Yéen xamoo leen ko, man ak Marème Sylla ñoo ko xam, ñun ñoo bokkoon ak moom conseil municipal. Kooku mënul défendre Babacar Ndaw ba may ma juróomi dërëm. Kooku mérité wul porter suñu parole fële ci Assemblée nationale. Comparé ak Fatou Sow mi nga xamante ni tey suñu amee le premier poste de santé, centre de santé bii ñuy wax hôpital Kër Massar, plaidoyer bi ci moom la jaar ci Assemblée nationale. Suñu amee lycée Kër Massar, plaidoyer ci moom la jaar. Keneen ki ci topp mooy kan? Cheikh Mbacke Ndiaye mooy titulaire bi. Cheikh Mbacke, jamono moo changé rek, mais man mii la jàppale woon ci élection locale, man la jàppale woon, man Bara Gaye. Da daan dugg Yëmbal di campagne ni objectif am mooy na Benno Bokk Yaakaar daanu. Wallahi wal qur'aani la, wallahi. Mu ne yéen waa Yeumbeul Sud, jàppale leen Bara Gaye ngir mu daaneel Amadou Hott, waaye na ngeen ma jàppale man au niveau de Kër Massar Nord. Waaye man mësuma changer discours, waaw, mësuma changer discours. Dama ni jàppale leen Yewwi Askan Wi Yeumbeul Sud, jàppale Yewwi Askan Wi ci département bi, n'est-ce pas Babacar Fall? Donc bu amee ñun ñaar ku ci changé ci diggante bi, ay la yoon nag, saay saay la. Kooku mérité wul pour défendre Assemblée nationale. Ñaar ñooñu dañoo fi nekk ci ay candidats titulaires, ñoom laa xam boobu. Kon dafa am keneen, dafa am keneen. Je connais pas un autre candidat. En tout cas Macky Sall ñaari ñaari candidat la tab, muy Assome Diatta ak.
Ak Cheikh Mbacké Ndiaye. Te adduna wërngal këpp, adduna wërngal këpp ñoo d'accord, s'il vous plaît, adduna wërngal këpp ñoo d'accord, Kër Massar d'accord, comme ni ko président Babacar Gueye waxee. Fépp fu ñu jaar ñu wax ñu loolu. Ñoo ni bi ñu tegee ñaari photo yi, waxuñu sax profil, ñu ne dañoo teg ñaari photo yi rek, jël photo Assome Diatta dendale ko ak photo Cheikh Mbacké Ndiaye, jël photo Bara Gaye dendale ko ak photo Fat Sow. Waa Kër Massar yépp ni photo Bara Gaye ak photo Fat Sow la ñuy jàppale. Te nag ñëwaguñu ci profil yi. Ku ciy wax ak yow ba dugg ci profil yi. Moo tax yéen waa Yëmbal, samay mbokk, lenn laa bëgg ngeen ñaanal suñu demee Assemblée nationale, ñu bañ a décevoir li nga xamante ni mooy askan yaakaar bi ñu am si. Suñu demee Assemblée nationale, lii di ay problème mu Yëmbal, lii di ay problème mu Malika, lii di ay problème mu Kër Massar, lii di ay problème mu surtout Jaxaay, Parcelles, ñu mën ko teg sur la table. Wax naa ci 21 fan yi ni leen député mënul tabax ay gratte-ciel, député mënul dangal géej, député mënul déplacer ay montagnes, waaye plaidoyer, maanaam kàddoom bu taxawee ci perchoiru Assemblée nationale di wax, kàddoom mën na régler loolu yëpp. Ñaanal leen ma ma bañ a décevoir ñi nga xam ne ñooy samay collègues. Ñaanal leen ma ma bañ a décevoir li nga xamante ni mooy 673 000 habitants yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci département de Kër Massar. Ñu ngi leen di jox rendez-vous dimanche ci li nga xamante ni mooy jubilé bi, ci kattanu sunu Borom. Vous allez gagner, nous allons gagner, ngeen yóbbu seen i doom Assemblée nationale. Allahumma salli ala sayyidina.